Bou Siteu la, doomu dëkk bi. Waaw, bëre naa presque 11 combats. Am naa sept victoires, am trois défaites, benn sans verdict. Nekk écurie Mor Fadam. Franco arabe nag laa jàng, xam nga rek, waaw. École presque maanaam franco arabe la ñu, dama doon jàng arabe quoi, mais arabe bi dañ doon jàngale wala franco, xam nga, franco kii di jàngale ay français quoi. Waaw, sama temps booy moom lu ma si fàttaliku rek, maanaam comme bi ma nekkee xale rek, xam nga rek, yàgg ak ni ma fexe ba dugg si làmb, yàgg a topp Sa Kajoor numéro 2, xam nga, daan dawal saret, xam nga rek, nekk marché Ndiarème. Loolu daal moo ma gën a poussé daal pour ma dugg si làmb daal, ak xam nga rek affaire de jeunesse, fougue de jeunesse, xam nga. Waaw, mooy loolu. Waaw, temps booy moom mooy loolu, doucement boo nekkee si saret di kii, xam nga rek. Waaw, mais xelu xale, xam nga rek, yaa ma gën a xam. Li ma met sama temps booy moom bëri na trop, xam nga. Te xam boo nekkee xale moom, maanaam xel lépp rek, lépp looy demee rek, lépp xelu xale lay nekk. Waaw, mooy loolu, mais boobu buñ bañ demee ba màgg na, xam nga, si lañ gën a xam daal. Waaw, li ma dugal si làmb moom muy comme lu ma la wax sànq rek, yàgg a topp Sa Kajoor, xam nga rek, yàgg a tarbiwu daal. Waaw, yàgg a nekk di yor fasu Sa Kajoor, nekk xale bu ndaw, nekk marché Ndiarème ak sumay grand, sumay mag, ñoom guy gi, xam nga, ñoom Mbaytin, Aziz Pambaay, xam nga. Loolu démb la woon daal, ay ñoom njambaan, ma nekk xale bu ndaw, yàgg leen topp quoi, di bërëntu mbapat, xam nga, ñu may tëgg ay combat mbapat, xam nga rek, gars yi nii, loolu daal moo dem ba amul làmb dugguma daal. Lu ma bëgg rek sumay parents dañ ci kii daal. Waaw, man moom làmb moom kenn musuma ko tere wala kii sama waa gàlle, non, non. Ñoom lépp lu ma bëgg rek ñoom bëgg nañ ko quoi. Non, benn jour la woon rek, benn combat amoon nii, gars yi woo ma combat, parce que jour boobu sax laa ko jël, ñu ne ma ba xam mun nga bëre tey si ngoon nga affaire yooyu. Xam nga rek, man leen waa pare naa. Boobu sax maa ngi fàttaliku sama premier combat mbapat boobu, Sa Kajoor ak Géant, Sa Kajoor Géant ñoo doon bëre, géejawaay bi ñëpp dem foofu wéet nag, man kese ma am ñu ma àndal noonu, sama benn xarit boo xam léegi sax mu ngi Amérique, gaalam laa ngémboo woon sax ñu dem. Jour boobu Sa Kajoor Géant ñoo doon bëre. Jour boobu moo nekk sama premier combat mbapat bi, xam nga rek, gars yi mooy loolu. Gars yëpp dem stade Iba Mar Diop, combat Sa Kajoor bi, man ma am combat jour boobu dem bëre daan jël bu rëy, Sa Kajoor tamit daan, xam nga rek, loolu moom du ma ko mus a fàtte quoi. Loolu moo xool, loolu yàgg na de, loolu est-ce que nekkul woon ay 2000, non, boobu loolu yàgg na moom. Maa ngi amoon benn boy bu ñuy wooyee xottu biteel lañ ko doon wooyee sax. Barki Serigne Bamba, xam nga rek, benn boy bu ñu doon wooyee xottu biteel, loolu du ma ko mës a fàtte. Moom laa njëkk a bëre sama ko. Du ma rek parce que dama jàpp ni surnom la rek, dama jàpp ni mbëri moom ku si nekk da ngay indi sa tur boo xamante ni pour jéem a xuuxal sa adversaire wala dara. Ñun moom xam nga rek, waaw, maanaam si man tamit si keppaar bi ma yaroo la quoi. Waaw, maanaam keppaar bi ma yaroo la ak xam nga fi ma génnee. Waaw, Sa Kajoor ku ko xam-xam ni maanaam moom ndaanaan la quoi, te jàmbaar la. Te ëtt boobu maanaam marché Ndiarème Géejawaay, waaw, maanaam dañoo tarbiwu daal si ay caaw, génnee si ay tànku jàmbaar. Moo tax ñun dara mënul fokk suñu bët daal. Waaw, sama premier combat arène moom, ba ñu ma joxee avance moom xaa, waaw, boobu 100 000 la. Man ba may dugg si làmb comme nii rek, 100 000 lañ ma fay sama premier combat arène. Fallou Ndiaye moo ko tëgg. Xam nga rek, Fallou Ndiaye tëgg ma, après sëñ Modou Niang tamit maa ngi koy ñaan Yàlla xaar ko si àjjana, moom tam tëgg na ma fee làmb banlieue stade Ndiarème. Foofu tamit bëri naa fa làmb banlieue temps yii, xam may soog a door daal. Waaw, ñu joxoon ma avance, xam nga rek, avance boobu sax matul dara, 50 000 la ñu joxoon avance. Mooy loolu, ma jël ko yóbbu ko suma gaale, séddale ko paa yeeg mère bi, xam nga, pour ñu ñaanal ma daal. Waaw, maag booy Texas lamb banlieue la woon. Waaw, sama premier combat moom dama ko daan. Commencé ñëw, xam nga rek, ak booy bi nekk xale bu ndaw bëree, xam nga, ak xam nga maanaam ak capacité bi nekkoon si man daal, xam nga rek, génn, xam nga, daan dawal saret, xam nga, dundu milieu daal, xam nga. Waaw, maanaam man su may wax sax dama naan làmb daf ma dimbali si lu bari. Waaw, bu du woon làmb maanaam, waaw, damay sant làmb daal bu baax a baax a baax, parce que làmb am na beneen étape bu ma teg, teg na ma feneen foo xamante ne man gëm naa ne làmb képp ku si nekk rek nga gëm ko rek, gëm ni si li nga nekk, waaw, maanaam yokkute la daal. Waaw, suñu côté famille moom mooy loolu, ñun moom sant Yàlla daal, te parce que xam nga, waaw, maanaam Lépp loo gis rek étape par étape la, te gis naa ne affaire yi, xam nga, gën na yaatu daal. Waaw, ñun moom lépp lu ñu bëgg rek, maanaam Yàlla ji moo loolu, parce que ñun moom suñu gàlle moom, ñun gàlle Baay Faal la quoi. Ñun noonu la ñuy dundee quoi. Ñun moom, waaw, maanaam dara fukkul suñu bët daal, dara rëyu si ñun tamit. Yeah, mais waaw, instant maa ngi Tivaouane Peulh. Temps yi mooy loolu, xam nga, sama gaale, suñu gaale famille bi fii nii la woon Géejawaay. Mais instant yi gis nga li Yàlla di def te Yàlla def na tey ba xam nga léegi maa ngi Tivaouane Peulh. Perki Dembo Ndiaye tamit, ku si mel ne Basirou ko suma papa, xam nga, yëkkati benn terrain may ma ko foofu noonu. Waaw, te loolu lépp sant la. Yëkkati terrain may ma ko ba pare, yëkkati xaalis jox ma ko ne ma jéem ko tëj wala nga jéem a collecter. Waaw, te loolu nag sant la daal. Moo tax làmb, maanaam chaque jour ma wax ko samay émission naan làmb du fayee si biir, si biti lay fayee. Te parce que lépp rek si geste bu nice ak di def loo xamante ne, xam nga, loolu nit di nawee daal. Bou Siteu moo nekk nit koo xamante ne maanaam dafa dëggu, te pour man nit ki boo ànd ak moom rek te dëggu woo rek, pour man naxante la daal. Man maa bàyyi di naxanteeg nit, di naxanteeg doomu aadama, xam nga. Waaw, te parce que Bou Siteu, képp koo xool guddi yi nii rek xamul ne Bou Siteu léegi doxatu si yëfu caaxaan. Waaw, doxatuma si yëfu caaxaan. Nu ma xoolee sama carrière ak, xam nga, nu ma évoluer am, te parce que maa ngi soxna, maa ngi doom, am naa soxna, am ñaari doom. Da am na ñu bëri ñoo xam xamuñu woon loolu. Waaw, boobu ba léegi nag maa ngi sant Yàlla bu baax, comme lu ma la waxee rek. Waaw, làmb moom boo si nekkee ne gëm, maanaam xale lépp si lépp loo nekk rek gëm-gëm la. Tey jii nii fu ma demee ba ma nekk ci làmb fayee kooguma yenn kase yi, ñii nit di dem ba yëkkati terrain lu toll ni terrain nga may ko Bou Siteu, di yëkkati ay moto di ko ko may, xam nga. Kon tey man am na lu may liggéey ci làmb. Waaw, challenge bi mooy verre yi rek, xam nga rek. Waaw, di bëggee nag képp kuy takk verre te verre jàpp la rek, da ngay toog xaar, xam ni verre sama yëf la daal. Xam nga, gis nga loolu nu mu tojee international, xam nga loolu toj international, dëkk bi seneen sénégalais ñëpp di ma challenge. Lii moo lay woon ne rek man waratuma juum. Fu ma demee bay def bi lu ma def nit ñi, yow gis nga TikTok, gis nga coq béy bi, xam nga, gis nga taay nu mu laqee dëkk bi, xam nga rek, xam nga mooy loolu, yaa ma gën a xam. Xam nga rek sénégalais yi ñoo baax rek. Lu Bou Siteu def ñu challenge ko, xam ne, xam nga, loolu moo lay wan ni, xam nga rek, waaw, mooy geste bu nice daal. Waaw, àdduna moom lépp loo def, loo boo si nekkee moom, ah, defal loo xamante ne nii rek képp ku la gis rek dina la si nawloo daal. Waaw, tey ji bu ma doon génn di wax ay wax yoo xamante ne kenn du ma toppandoo, kenn du gis sax, mais geste bu nice bi may def moo war a sénégalais gis naa ne jox nañu ma bopp quoi. Man amul lu ma fi def, man dama yàgg a tëj Sénégal. Gis nga coronavirus bi, gis nga affaire boobu noonu nu mu fi jàlloon, maanaam ñëpp sax demoon ba fàtte coronavirus beeg, xam nga, Covid beeg yooyu, te parce que gis nañ benn xale génn wax si corona bi, xam nga, ay bu la dalee faatu nga yàllaaw, xam nga, ay cas importé, affaire yooyu, xam nga. Gis nga dëkk bi tamit, gis nga nit ñi ñii di si def ay son, ku si mel ne Duudu, ñoom ñëpp génnee ci ay son quoi, ay rapport yu bëri topp sama wax ji quoi, def ko challenge, génnee ci ay son. Te xam nga ni loolu rek yombul daal. Man waaw, non, am na mbër yoo xam ne moom du ma bëre ak ñoom. Waaw, ku si mel ni am na mbër yu bëri yoo xam ne, xam nga rek, maa ngi ñoom, waaw, dem nañ daal ba lamb daal, gëm naa ne moom duñ mës a bëre daal. Non, xam nga rek, maanaam bëri na daal. Ku si mel ni suma papa Bac Seras, Bac Seras, keroog dama toog mu woo ma appel vidéo, ñuy waxtaan lu bëri, mooy conseil, xam nga. Waaw, te ñooñu maanaam ñooñu dama leen a yàgg a topp di leen supporter daal. Mais comme lu ma lay wax rek, li naan lamb si kaw lay dabante, kenn xamul, te xale xale day màgg. Waaw, Bac Seras moom gëm naa ne moom kooku moom du ma mës a bëre ak moom quoi. Waaw, Bac Seras ak am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam mooy loolu. Bou Siteu bi moom lu ko indi rek, man Bou laa tudd. Waaw, di nuyu sama turandoo Bou Kunta bu Njaasaan, moom lañ ma tuddee quoi. Waaw, Bou Kunta moom lañ ma tuddee, mais gars yi Bou nag lañ may woowee quoi. Léegi nag gars yi gis ma nu may kiiwee, nu ma nduróog Siteu quoi. Gars yi di ma nduróog ak Siteu, naa ma da ngaa nduróog Siteu, benn grand bu dëkk jaamu gën, benn mbër, xam nga. Waaw, gars yi nag di ma woowee tur boobu, di ma woowee tur boobu, ak xam nga rek, ak ni ma yàggee toppandoo Siteu, xam nga, di ko roy, di jël ay col di kii, xam nga, di wotu comme woto mi quoi, di def ay affaires yooyu noonu. Looloo tax na ba gars yi léegi dem ba jël Bou Siteu bi quoi. Waaw, am na relation bu mag ba sama licence bi may bëre rek Siteu moom ma ko defaral. Waaw, licence bi may bëre nii rek Siteu moom ma defaral licence. Waaw, suñu première gisee moom muy benn jour yoroon naa seret di am benn course bu ma doon yóbbu quoi, ay bant côté jàmm gën bi noonu. Si laa déggee woon nag moom jàmm gën la duggee, si laay laajte, ñu ma koy laaj, may dem ñu may tegtal ba ma ñëw ba gàllem. Waaw, gàllem maamam nii actuellement ni fu mu nekkoon noonu, ma ñëw ba foofu, xam nga rek, mu nekkoon tamit ndeysaan ay image yi, photo yi sax may gis booy yenn saa di ko dugal stade, ñu toog nii waxtaan ak ñoom, xam nga, ñoom Pape Laurent ak ñoom Fodé ndem si Yàlla si, xam nga, ñu ñëw Gars yi dalal ma daal, ñu waxtaan, xam nga mooy loolu. Man ko yow, man gars yi, yow laa tuddee sama bopp, xam nga rek. Xam nga dañu dund fa acte bu rafet. Man tam Yàlla def tam may dem bay demalante, dem di ñëw daal. Su ma amee combat, Siteu si guddi gi lay ñëw sama gàlle. Su ma musaan bëree, am xam naa nag instant bi temps boobu amatu ko quoi. Mais ba ma ko tuddee sama bopp, ba ma commencé, ba ma defaree licence, combat bu ma mënti am rek, Siteu si guddi gi bu ñëw suba laay bëre, si guddi gi lay ànd ak ñoom Fodé quoi. Gars yi taal ay machines yu bëri, ay ñoom waa jàmm gën, ñoom sekk ak gars yëpp ñëw def convoi bu am doole, ñëw sama gaale quoi si guddi gi. Moo loolu, man moom gis nga, man moom lépp laay déglu, damay déglu rap, damay déglu xam nga rek ay son, affaire yooyu noonu quoi, ay musique. Waaw, musique moom dama koy déglu, ay Pape Diouf, ay kii. Mais man moom benn kii laa am, artiste préféré, muy Ndongo Lo. Waaw, Ndongo Lo moom son moom laay gën a déglu. Man su may dawal sama moto bi nii, su ma tegee taxi rek, son rek laay play. Waaw, muy son marchand ambulant bi. Waaw, marchand ambulant bi, xam nga rek son dafa daw yaram quoi, te parce que dafa am lu mu woy foofu si marchand ambulant yi, xam nga rek, ak li gars yi di daj, xam nga. Waaw, am na yu ma si jàpp bu baax. Waaw, muy comme bu muy woy marchand ambulant bi rek, son boobu déggoo ma la woon, su ma taxee si bultuuf nii, son boobu rek laay créé. Waaw, muy son bi rek, marchand ambulant bi, xam nga. Waaw, maanaam ñoom dañuy jaay, xam nga, defuñu leneen, xam nga. Kon képp ku leen gis rek, bu leen ni foogee, xam nga, lu ñaaw daal. Waaw, ndax coono du réer borooma, maanaam wax boobu dafa garaaw quoi, xam nga rek. Te marchand ambulant moom, képp ku leen xam ne rek, waaw, tey boo génnoon fii léegi da ngay gis nit di yor benn affaire di mu leer na yow kii day jaay, marchand ambulant la. Kon boo ko wooyee di jënd rek, man damay woo nit koo xam ne du ma soxla dara, mais dama lay gis yërëm la, ma woo la ba nga ñëw, ma te du ma ko jënd de, ma yëkkati 1000 francs jënd loo xam ne sax du ma ko soxla. Te parce que damay xam ne ndeysaan, xoolal kii di dox, kii est-ce que mala sam waay dina jaay jaayaat. Man sama moto mus nañ sàcc sama moto. Ak moto bu waaye moto bu seer, moto boo xam 700 000 lañ ma ko jëndalee. Jour bi ma daanee Gambien bu Rëbës si ëllëg si, wallaahi nit ñëw ba sama gaal di dugg dóor sama moto. Mais damaa xam ne lii du dara, man ndaw laa, man moo loolu. Tey jii boobu ba léegi ñaata moto lañ ma fi may, xam nga rek, maanaam àdduna bi moo demee noonu. Yu ma fekkee fu ñuy jàppee sa di ko mais man yooyu moo si tombee rek, man day dal quoi, day seet, dañ koy mën a waxtaanee, xam nga, nga mën a génnee yëfu jàmbur delloo ko, ñu lijjanti la, nga dem sa yoon quoi. Te parce que xam nga rek, boo demee kaso tamit da nga fay daj lu metti, te ñun ñëpp ñoo far, te nit day juum daal. Waaw, Yàlla yenn saa yi day bind si nit destin boo xam te nii, xam nga, nga jaar ci jël alalu jàmbur, te Yàlla xam na du nekk sa coobare daal. Ah, mos na ma jiiñ sàcc, parce que Sëriñ bu Mbàkke, mais jiiñ boobu noonu daf ma neex. Moo tax man soo ma si laaj nii sax dama fay sawar, dama si bëgg a sawar quoi, te parce que boobu duggaguma woon sax si làmb, maa ngi woon si saret di liggéey. Benn jour ay ngoon, xam nga rek, ma am benn course laa amoon si ngoon gi, benn course saako ceeb ma ko doon yóbbu sama wetu koñ noonu si ginnaaw côté bële ko ñu bokk jom bi noonu, du ma ko mos a fàtte. Ba tey nii sax ñooñu sax damay dajante ak ñoom sax ndeysaan, mais mooy loolu, maanaam après Yàlla dafa leeral daal. Course laa amoon ay timis yóbbu ko, tombeek nag ñooñu seen xar réer quoi, seen xar réer, fekk ni ñoom xam nga ak ni ma fa jaaree léegi ñu ne Bou Siteu moo fi taxaw, damaa yàgg am tur am coow, xam nga rek, ñu ne Bou Siteu moo fi jaar ak fas. Xam nga ñu xëy si lendemain bi, gars yi dem police ñëw, xam nga rek, ne ma man maa fa romb ak saret, man maa yeb seen xar quoi, xam nga li ma la wax. Mais ndaka da xar yi dafa réer, benn paa moo ko for denc ko, de lépp si biir koñ bi la. Parce que Serigne Touba Mbacke, si suba gi, xam nga rek, gars yi ñëw marché Ndiar ne man maa jël seen xar, xam nga man leen man xaw ma loolu, man xaw ma jël alalu jàmbur. Si leen jékki-jékki di laajte noonu la, benn paa ne leen am na ay xar yu fi réeroon dem, man maa ko denc. Mais après, xam nga rek, après waa saret di marché Ndiarème, gars yëpp takk saret di ñëw ni ñu ne dañoo taal gaale bi, ñu def fa convoi bu am doole, xam nga rek, firi fa ay arme, xam nga rek, maanaam ñu takkal la, jiiñ la loo xam ne defoo ko. Ba tey jii nii laa gàlle boobu noonu, wallaahi bu ma fa duggee gàlle boobu ñëpp ma xam léegi. Te parce que maanaam erreur day am, erreur de mal attendu, nit di nga ko jiiñ loo xam te ne yow après ba ngay dee yow jëmm jii nii te yow tey xoolal Bou Siteu tey ku mu doon. Waaw, ñoom fépp fu ñu ma gis si télé si lépp dinañ xam ne kii mooy Bou Siteu, am na fu ñu jaaroon ak moom. Te Yàlla xam na ne gis nga fàtte naa loolu. Après Yàlla ji moo leeral feeñal lépp.
Mujj bi dañoo ñëwaat ba sama kër jégalu, dem police ba retiré waat plainte bi, ñu xam ni ñoom ñoo ma tooñoon quoi. 100% Guédiawaye moom, ni ma ko gisee moom, muy maanaam nii la rek, maanaam bu kenn defati loo xamante ne xam nga luy yëngal gox bi daal, nañ ko téye fi ñu ko téye nii, nañ ko si jàpp, nañ ko jàppoo noonu rek. Su ko defee Yàlla gëm naa dina jëm si kanam quoi. Ñu préparé tamit suñu combat Sa Thiès bi, ñu bañ si ay pëccoxoo daal di si am daal, ñu pare ko comme ni ñu koy paree nii calmement. Waaw, ñëpp nekk si jàmm. Non, maa ngi si gis sama bopp, man moom maa ngi sant Yàlla daal. Xam nga léegi man maa yow gis nga yow nee naa la gëj nga maa gis temps yi maa ngi Tiwaan Pël, nekk sumay entraînement, nekk suma gaala, xam nga, nekk suma yëfu bopp daal, xam nga, gérer samay kii. Te parce que tey jii fu ma demee ba xamante ne ay waxtaanu ay Amérique laay waxtaane, ay waxtaanu million, ay terrain bi, xam nga, terrain bi ñu ma may fii, xam nga loolu dafa neex. Tey jii Bou Siteu tey ma dem ba toll si niveau boo xam ne nii yu bëri dépassé naa ko, te parce que ku nekk ñaan nga Yàlla tey jii di waxtaanee ay millions, ay sama terrain bi, ay lii ay lii. Kon loolu sant Yàlla la daal. Yee, sant Yàlla, di ñaan nag affaire yi gën a yokku daal. Ba may ñëw nii rek Colobane bi moo koy kindi ba avant may génn Colobane bi rek ma sonn. Te maa ngi lay wax loo xamante ni ndeysaan, wallaahi man léegi damay sonn, moo tax moto nii sax man mënatuma si yéeg. Te parce que ah yow Bou Siteu, Bou Siteu léegi inter man keroog guy gi DTV gis nga muy woote naan Bou Siteu international nga waratoo kii, man ko man dépassé naa international, léegi Bou Siteu monde la. Gis nga, xam nga rek léegi Bou Siteu koo xam Bou Siteu xam ne Bou Siteu nekkatul Bou Siteu international rek, Bou Siteu monde la. Non, man moom xaw ma la, mais man moom ñëpp mooy bégee. Yow gis nga ne sax yow mbër yi man ñëpp mooy bégee. Te parce que Bou Siteu nekk xale, xam nga, nekk jàmbaar, am gëm-gëm boo xamante ne xam nga xeex teel a xam nga teel a marqué sama empreinte daal ci mbapat te si làmb te demaguma fenn. Day bëri bu te parce que xam nañu Bou Siteu day jaay combat. Bou Siteu tey jii képp kuy bëre ak moom, yow bu la neexee sax bul def dara, Bou Siteu rek da lay taal. Te parce que ki ngay bëreel la, waaw, mbëru réew ngay bëreel. Te Bou Siteu bu amee combat yoo xam nga ne àdduna kenn dootul dégg, yee kenn dootul dégg. Waaw, lamb bu ma jël moom du dem doon tey du ma ko jël, muy su may wax sax dama naan dama koy jël, muy sama combat maag Roland Ndiago. Te parce que Bou Siteu bëre neuf combat, ñëw jël ku bëre benn combat, mais lépp loo gis rek dafa am lu ko waraloon, muy comme sànq lu ma la wax rek. Waaw, man tey bu ma bërewul kenn du yëkkate xaalisam di ma ko jox. Waaw, combat boobu gis nga nu mu demee, combat boobu xaalis bu bëri lañ ma fay. Xam nga amoon na tamit leneen lu nekkoon sama kanam loo xamante ne combat bi rek laa mun a jël pour sauver honneur boobu. Waaw, te parce que sama soxna dafa nekkoon si diggante, xam nga rek looloo war a ma jël combat, ñu fay ma si xaalis weex tàll ma jël ko. Te gis nga boo seetloo ba ma bëree ba pare, après le 6 le dimanche damaa bëre dimanche, dimanche bi stoppaat ma ngénte. Mais tey su ma bëree woon loolu Bou Siteu am, kon day mel ne sax lamb du sama métier, te parce que lamb mooy sama métier. Te loolu maa ngi koy soo ko toog fii di ko wax. Waaw, moo tax képp ku mu metti woon rek war nga xam ni Bou Siteu mii kat jàmbaar la, xam nga day liggéey daal. Yee faj naa sama soxla, ngénte naa suma doom, xam nga, sant Yàlla daal. Kon lii moo lay wax ne lamb métier la. Instant yi am naa combat, mais instant yi combat bi nii ki may bëral sànq lañ ma woo téléphone na ma instant yi day bëral le 18 mars, Fallou Ndiaye moo ko tëgg. Waaw, si combat boo xam maa ngi doon toog di xaar. Kon instant yi nii maa ngi toog nag di déglu promoteur bu képp ku ma bëgg a tëgg rek, pare naa pour bëral la quoi. Mars bi ba mois de avril pare naa pour gis beneen avance jël ko quoi. Te parce que nga tëggal nit combat, may toog di waaj, ñu woo ma léegi-léegi ne ma booy bi ngay bëreel Fallou Ndiaye tëgg na ko, beneen promoteur tëggaat na ko. Kon dèjà yoon la instant yi su ma gisee beneen avance jël ko. Yee kon maa ngi toog de xaar ba pare teg naa ko tamit sa loxo. Ku ma bëgg a tëgg instant yi pare naa, ubbi naa samay buntu pour bëreel la daal. Yee te parce que su ma jugee àdduna may topp, yow gis nga li may topp. Waaw, jàppale bi macha Allah daal. Non, temps yi maanaam temps yi yow xoolal sama combat yi passé rek, su mel ni suma papa Lat Diop yëkkati 1 million jàppale ma combat, te tey loolu yombul. Maanaam Bou Siteu du mbër bu ndaw. Man su ma gisee nit di ma xoolee mbër bu ndaw sax, man yow ay ree nga may def. Te parce que yow kii ngay teg ni mbër bu ndaw nii, maanaam am na ñoo xam dañ ko respecté, jox ko bopp. Xam nga xam ni Bou Siteu mii kat am na lu mu liggéey si biir Géejawaay bi tey. Ah, ku si mel ne ay kii so sax maa ngi dégg am na combat, mais garaawul. Dégg maa ngi dégg combat moom Arafa, ay Arafa si nii yëpp maa ngi ñoom làmb la woon. Mais tey si soo gisee tey mu dem ba demee nii rek, xam nga, waaw, maanaam jàppale bi yenn saa yi jàppale bi mooy xaw a yéex, moo waral sax tey jii nii munu ma am sax yenn adversaires yi. Non, Malick Niang dégg naa day moom maa ngi doon dégg fan yee muy mu ne day bàyyi, daa bàyyi, day bàyyi bëre quoi. Moo tax du ma bëgg di wax si moom. Yee ay Gris 2 yi nii ngay gis nii yëpp mooy loolu, parce que alxuraan ama rek. Waaw, man damay toog di laaj Gris 2, may gis am ñuy reetaan te xam nga.
Combat bu ma jël dama moo loolu. Dañ koy préparer comme ni ñu ko war a préparer. Waaw, Gris 2 nekk ci làmb ji, mais Gris 2 mooy kan? Mais Gris 2 mooy kan? Wallaahi Gris 2 avance bu ñu ma ko joxoon tey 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 ma jël ko. Lu ma si mën a fekk mooy lan? Muy arbitre pip mu préparé ma préparé taxaw, arbitre pip ma daw dugg si gardam dóor ko fëtt, dama koy dóor fa force. Nee nañ waxante dëgg, dinaa ko dóor, dinañ dalante man ak moom. Non, Serigne Ndiaye Fass moom mooy loolu. Instant yi dafa nekk si combat, moo tax du ma bëgg di sori si moom. Waaw, mais Gris 2 moom laa xam ne moom wallaahi bu ñu ma joxee avance am pare naa pour jël ko. Ba pare man xaw ma sax la moo tax man promoteur sax woowu ma sax di mooy loolu di ma wax si genre combat yooyu. Kenn waxuma si dara, mais maa ngi toog di déglu lamb yi tamit bëri naa fi ay morom. Waaw, am na samay morom yoo xamante ne nii maanaam bu wax dëgg jotee ba jot yoon la ñu bëree. Gars yi ma war a jox samay morom ma bëre samay morom. Issa Pouye moom mbër bu yàqu la, man moom soxlawu ma genre Issa Pouye. Xam nga rek wër na Yàlla, ay Issa Pouye moom gaan tànguñu quoi. Man damay bëgg gars yi jox ma mbër yu saf yi. Mor Kankang yi nii am combat yi nii, ñooñu su ma taxawee laaj leen sax ñooñu de ampleur la si ñoom. Mais ñooñu ñëpp maanaam sama yoon lañ bokk. Waaw, te man damaa war a bëre. Man saison dafa war a ab ma bëre si quatre combats. Mais nga gis benn xale boo xam phénomène la géejawaay bu jugee àdduna koy topp. Tey jii bu bëree balaa muy bëre waat, xam nga. Waaw, xam nga rek. Te koo xam dafa jël làmb ne métier la. Waaw, cinq mbër si kalaaf, maanaam mbër yi bëri nañ fi. Ay ku si mel ne ay ñoom kii nii, ñoom ñëpp lamb ju neex la. Tey jii kalaaf boobu nag bu ñu ko tëggoon day neex. Parce que Serigne Bamba ñu sélectionné ñu ay comme Zos mi war a bëre Ada Fass. Tey jii bu ñu ma fa dugaloon, ah dugalaat fa ku si mel ne mbër bu dëkk fii waaye. Ay ñoom Tafa Gueye, Tafa Gueye numéro 2 moom tapper la. Fan yee rek mu may woo appel vidéo naan ma instant yi promoteur laa xaal te moom ñemewul. Waaw, Tafa Gueye de gëmal sa bopp nga jël ma, instant yi maa ngi nii combat rek laay xaar. Barke alxuraanu karim, moom moo ma woo na ma pare na pour jël ma loolu. Te bu ko promoteur wooye mu ne ko xaw ma sama licence, sama waa équipe dañoo am problème affaire yooyu. Non, Moussa Ndoye moom duñ bëree. Non, Moussa Ndoye moom sama waay la quoi, parce que veer yi rek defal ma see defal vidéo, xam nga rek maa moom dañuy déggante ni nice. Waaw, message bi may lancé rek muy maanaam comme coow li ñuy dégg si affaire élection yi, xam nga Sonko dina bokk wala du bokk, xam nga. Waaw, maanaam loolu bëgg naa daal képp kuy porteur de voix war nga toog wax ci. Waaw, te parce que boobu bu fekkee nit waxuma na koo xam te ne sénégalais duñ la déglu, mais képp kuy porteur de voix sénégalais di la déglu, maanaam loolu war nga si di wax quoi. Waaw, te parce que ñëpp mooy loolu, gis nañ ni réew mi di doxee léegi. Waaw, gis nga fan yi passé Ousmane Sonko coow li fi amoon fan yi ba gis sax gars yi def loo xam te nii xam nga di toj otom quoi, affaire yooyu noonu xam nga yooyu yëpp mënoon nañ ñàkk, mënoon na bañ a am si lu toll ni Sénégal xam nga. Waaw, mais ñu ngi ñaan daal affaire yi yàlla na si Yàlla def ndox bu sedd quoi, ñu arrangé lépp. Mame Mbaye Niang ñëw ñu taxaw ñu arrangé affaire moom Ousmane Sonko, ñu disqualifié fee bi, Sénégal nekkaat si jàmm quoi. Gis nga affaire yi ku si nekk yaa ngi sa carte. Waaw, bu jotee ba jot, waaw foofu noonu la ñuy xamee daal. Waaw, mais Sénégal maanaam ñun jàmm lañ fi soxla quoi. Waaw, tey jii gis nga tey jii kenn amatul xel bu dal. Da ngay gis sax nit génn fenn sax nga gis ay nit wàcc si 4x4 toj otom menacé ko def ko ay affaire. Fan yii yëpp yaa ngi ko fiy gis. Mais loolu pour lan la si réew bu toll Sénégal. Bantamba TV moom fii sama kër la. Fii su may wax sax dama naan maa fi nekk mbër boo xam maa fi njëkk a ñëw def fi émission bu rëy, xam nga di wax ni Bantamba TV maanaam une télé une vision, télé bi leen di woon àdduna te du ngeen génn seen kër. Waaw, man damay toog sama kër rek jàpp Bantamba TV, maanaam da ngay toog fi nga toog di ko seetaan te doo génn sa kër, te xam nga loolu dafa rëy. Waaw, di ñaan Bantamba TV daal xam nga affaire yi gën a yaatu. Waaw, man sama papa père Bécaye Mbaye lii laa ko doon ñaanal, télé bi dem kër gi dem ba nekk télé, dem ba nekk télé daal. Te gis nga sa kër ngay toog zappé toog di seetaan Bantamba TV, tey lépp luñ dugal la nga koy gis. Kon tey damay ñaan Bantamba TV daal Yàlla def mu gën a nekkaat ay yeneen télé. Waaw, nekk télé yu gën a mag si télé yi. Waaw, sama mbokku soose yi sax laa xam nga man moom soose laa. Waaw, di wax ne gars yi daal moo loolu, nañ ma yokkal ñaan te xam ne Bou Siteu xale la, mu ngi ci yoonam. Waaw, ah non, séeréer moom laa am xawal mun tuuti rek. Waaw, di wax ne ofona séeréer rek ñu sun naa noon jokkoo njël xam nga Waaw, mooy loolu, noonu la dem. Man loolu kese laa xam si kii, nuyoo boobu rek laa xam, mooy loolu, yaa ma gën a xam. Tàggatoo bi rek di wax ni je vous en prie de xam nga Sénégal, maanaam ñi nañ kii daal, je prendre daal, ñu gën a prendre nekkaat ci affaire yi, xam ni dara yàggul daal. Yeah, noonu la demee. Waaw, tàggatoo bi nag di sant gaa yëpp, di sant tamit Petit Khoule, Petit Khoule, directeur kii Radis, kii bi Radisson, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit Omar, benn grand boo xam moom daf ma gis rek bëggal ma boppam daal. Waaw, nekk moo loolu directeur kii nii Radisson bi, maa ngi koy sant bu baax, Petit Khoule. Waaw, di ko ñaanal jàmm nag, moom mu ngi ba côté Fass Mbao bi noonu. Di ko nuyu bu baax, di nuyu gars yi waa Radisson bi, maa ngi nuyu ñoom ñëpp. Xam nga, di nuyu tamit Mame Balla, moom mu ngi war a kii fii Sorano la 11 mars bi. Man rek daf ma fa invité, dañ ma fay xaalis bu bëri pour ma ñëw def fa spectacle. Waaw, Mame Balla Star Sénégal, moom dafa am lu mu war la 11 mars bi. Waaw, ñu ñëpp di leen wax ni ne ko ñëpp bàyyi xel daal, ñëpp ñu ngi fa. Waaw, di nuyu tamit Malick, grand benn grand boo xam moom moo ma woo quoi, moom mooy doxal affaire yi, moom moo woo contacté ma. Waaw, ñoom xam nañ ni Bou Siteu maanaam nekkul sax si làmb kese. Waaw, xam nañ ni Bou Siteu maanaam moom mun na feeñ si côté bu nekk. Kon tey jii loolu dama ciy sant Yàlla bu baax quoi. Di nuyu tamit sama douanier bi, ku si mel ne Khalil, maa ngi koy sant, moom mu ngi ba Sokabek. Waaw, di nuyu Tidiane Bàcc Seras, doomu ndeyam la. Khalil maa ngi koy sant bu baax. Di nuyu ku si mel ni ay grand yoo xam te ne maanaam ñoom dañoo bëgg Bou Siteu daal, di ma jàppale. Mor mu ngi ba Sandaga, moom day jàppale Bou Siteu bu baax a baax. Xam nga, di sant waa Tiwaan Pël, xam nga, suma papa Basirou Ka, maa ngi koy sant bu baax. Di sant suma papa Lat Diop, xam nga, di sant ñoom, xam nga. Waaw, boo limee daal da ngay juum, mais maa ngi sant waa Tiwaan Pël bu baax, ñoom Aziz Fall, gars yi nekk foofu, autorités yi ñuy jàppale Bou Siteu ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Dafa jot nag gars yi jàppale ma, ku si mel ni madame Touré, borom KBS voyage. Waaw, di ko wax ne nag instant yi dafa jot ma dugg ci dëkk New York yi, xam nga, dox si suufu New York bi, xam nga, war a làq si làq New York yi.